Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité.
Ñu ngi leen siyaar mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen a ngi bàyyi xel site bii ñuy wax Mbacke Kadior TV. Ñu ngi leen siyaar bu baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay. Ku baax ki ngeen di jàkkaarloo mooy Serigne Abdou Karim Touré, ñu gën kaa xam ci Serigne Abdou Karim borom def gis. Sëriñ bi, bismillah. Mbokk yaa ngi lay déglu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi, mbokku taalibe yi, ñu ngi leen di siyaar bu baax, di leen jaajëfal, di sant Yàlla bu baax a baax, di julli ci Yonent bi alayhi salaatu wassalaam, di ñaan réew mi jàmm am fi, di ñaanal xalifa généraux yëpp, Yàlla yàggal leen fi, yàggale yàgg ñu yàgg leeral lislaam ji, ndax lislaam ji moom ñi koy taxaw ñooy nitu diine yi, ñoo mën a taxaw lislaam ji mu jëm kanam. Yàlla na Yàlla saxar ci réew yëpp jàmm, incha Allah.
Jërëjëf Serigne Abdou Karim Touré, ñu gën koo xam comme ni ñu ko waxee léegi, Serigne Abdou Karim Touré borom def gis. Ñu ngi lay siyaar bu baax, di la jox sa wàccuwaay. Waa ñu déggoon ne nag it mbokk yi ñuy wax ci biir ak ci bitti yëpp, ñu doon wax ne wàllum bayre yi aay nga ci lool. Dégg nañ ci nit yi it ñu ne yaa ngi ciy jëflante ak nit ñi ba bitim réew ak mboolem fu mën nit mën a nekk, yaa ngi ci jëflante ak moom. Waaw, ñu bëggoon nga defal ñu ci ay leeral nag. Bismillah sëriñ bi.
Waaw, loolu moom suñ borom dañu see may xam-xam, xam-xam bu wér boo xam ne di nga koo gëstu. Biñ ko gëstoo nag, dañoo dem si dem jàngi ji ko, génn dem gëstu ji ko, ñëw di si dimbale doomu aadama yi. Ndax mbirum bayre moom daa nekk loo xam dafa am solo lool si doomu aadama, ndax nit ki moom balaa ubbeeku faaw mu am bayre. Bu amee bayre rek, incha Allahu rabbi, bu soobee suñ borom moom, suñ borom mën naa ubbi buntu wërsëgam yépp. Waaw, Yàlla nag may ñu si xam-xam boo xam dañ koy si sunguf lañ koy def. Buñ la ko joxee, incha Allahu rabbi, bu soobee suñ borom moom say buntu wërsëg dana ubbeeku, suñ borom dana yokk sa tur, incha Allahu rabbi.
Jërëjëf sëriñ Abdou Karim, loolu leer na nañ ci noppi nit ñi. Ñu doon dégg ne wàllum kaaraange Yàlla may na la ci bu baax a baax a baax. Mbokk yi tamit doon laaj ba xam nga leeral leen ci ay leeral daal, bëgg nañ ci ay leeral, nga leeral ñu ci tuuti bu soobee Yàlla.
Waaw, kaaraange moom ak bayre moom benn mënta dem bàyyi moroomam, ndax boo amee bayre faaw nga am kaaraange. Kaaraange nag moom daa baax si doomu aadama, ndax jamono ji dafa rëb da képp koo xam ne si wóolu nga sa bopp ba jàpp ne dara dara mënul la dara, yaa ngi nax sa bopp. Toujours doomu aadama bi rek daa war a fonk kaaraange, ndax yenent bi moo gënoon ñëpp, da mas nañ koo njabar ba jàpp ko. Waaw, buñ ko njabaree nag si coobare suñ borom mu digal ko ñaari saar yooyu di xul a'uuzu bi rabbil falaqi ak xul a'uuzu bi rabbi naas, mu daal koy bind. Bi mu ko bindee, suñ borom musal ko si loolu. Kon képp koo xam ne si daal moom liggéey neen la, incha Allah boo ñëwee bu soobee suñ borom mën nañ koo dindi si lu gaaw, wala ko xam ne si jafe-jafe àddina daa nekk si yow, mën nañ koo dindi. Bu ñu ko dindee nag, kaaraange lañ lay jox. Buñ la ko joxee, daanaka dara du mën dara si yow, incha Allahu rabbi.
Ñu lay jaajëfal, ñu leen koy fàttali Serigne Abdou Karim borom def gis. Ñu déggoon it wàllum tële muy loo xam ne solo na askan wi lool. Ñu dégg ne Yàlla may na la ci xéewal tamit lool. Ñu bëggoon tamit nga dikkal ñu ci.
Waaw, wàllum tële moom doomu aadama bi ñëwee di nga koy seet. Bu nga ko seetee ba xam li ko waral, fekkee raba ko waral, incha Allahu rabbi dinañ xam yoon wi ñu siy jaar. Fekkee tamit leneen la, danañ xam yoon wi fi ba am ñoo xam ne nag moom dañuy taxawaalu. Taxawaalu nag mooy waral dem ba tële. Am na rab tamit da koy faral di def. Waaw, waaye képp koo xam ñëw na fi bañ seet ko, incha Allahu rabbi, bu ñu jëflantee rek, bu soobee suñ borom moom dana tàggoo ak yow, incha Allahu rabbi.
Waaw, ndaw yi ñu ngi doon laaj wàllum wërsëg, ndax gis nañu jamono jii léegi ndaw yu bari dañuy liggéey ba sonn, waaye daal mooy loolu. Ñu bëggoon yi nga dikkal ñu ci.
Waaw, wàllum wërsëg moom li ma si wax rek, boo nit ki moom bu ubbeekoo si wàllum bayre, Yàlla mën na koo tàggatal wërsëg yëpp. Man nag bi ma lay jox, wërsëg ak bayre ñooy ànd, incha Allahu rabbi. Boo ko defee moom sa buntu wërsëg yëpp dana ubbeeku, incha Allahu rabbi.
Waaw, lii soxna yee ko doon laaj. Waaw, wàllum borom kër daal moo leen sonal lool. Waaw, nga baaxee ci sama mbokki góor ñi. Bu dee wàllum soxna it maam, dégg nañ ne Yàlla may na ci bu baax a baax a baax a baax.
Waaw, loolu moom loolu ni Yàlla dañu see defal xaas. Loolu moom bu la ko defaree, incha Allahu rabbi, balaa yàgg rek, incha Allahu rabbi, da nga am borom kër. Fekkee góor la tamit, bu la ko defaralee, incha Allahu rabbi, balaa yàgg da nga am soxna. Ñu gaaw si lool.
Waaw, Sëriñ Abdou Karim, ñuy faral di dégg sunguf si, sunguf si ñu ngi koy dégg bu baax a baax a baax a baax.
Sunguf soos yi ñu bëgg nga dikka ñu ci, dégg naa sunguf si am na doole lool ba nit ñi fu ne ña ngi la fay woowee, muy bitim réew ak biirum réew. Bisimilah sëriñ bi.
Waaw, sunguf si moom yàgg naa see jëflanteeg ay nit. Waaw, yàgg naa see ak jëflanteeg ay nit, defal naa ko ay nit ba tàyyi ñu gis ko. Sunguf si moom defal yàgg naa kaa jox nit mu gis njariñam, ndax moom da nga koy def balaa man 3 fan nga gis lim lay jariñ.
Waaw sëriñ bi, léegi nag nit ñi ñu ngi doon laaj ku la bëgg a gis wala ku bëgg a jokkoo ak yow, nu muy def ba jëflanteeg yow, nga jox ñu ci ay leeral.
Waaw, ku ma bëgg gis moom damay fekk Daaru Minam rek. Bu ma fekkee Daaru Minam, incha allahu rabbi, bu soobee suñ borom rek dana ma gis, bu soobee suñ borom, incha allahu rabbi. Wala mu fekk ma Mbuur, garaa Mbuur, incha allahu rabbi, bu fa ñëwee rek, incha allahu rabbi, dana ma gis.
Waaw sëriñ bi, boo amee loo xam ne si it bëgg nga ñu ko leeral te maanaam xel daju ko, nga baaxee ñu ko daal.
Waaw, leen daal lañ baaxee nit ñëpp daal moom nañ sax si jaamu Yàlla, waaw, da nekkal suñ borom, ndax loolu rek moo am solo. Di jaajëfal mbokk jullit yëpp, di wax wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Jërëjëf sëriñ Abdou Karim borom def gis, ñu ngi lay siyaar bu baax, di rafetlu teewaay bi, di la siyaar bu baax, di la ndokkeel ci disponibilité gi. Waaw, numéro bi nag moo nekk noonu: 78 429 75 39. Ñu bamtuwaat ko: 78 429 75 39. Boobu lañ mën a jotee sëriñ Abdou Karim. Bu soobee Yàlla, ku ko soxla rek mën ngaa jokkoo moom ci boobu.
Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak seen bii di Mbacke Kadior TV. À partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi. Képp koo xam ne bëgg nañoo topp, bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. Jërë ngeen jëf.